Di doomi Maam Mor Xari. Ñoom suñuy kilifa lañ, donte ñu ngi ci sunu biir itam, ay kilifa lañ ci noonu, te nangul nañ leen ko, jàppal leen ko. Kaddu yi mu waroon a wax, nga xam ne kaddu yi cant la, nga xam ne jàpp na ne ku fi ñëw ku ne moom nga fi ñëwal. Xëy na loolu nag lañ ne ñu jot li ko, sant ñëpp, gërëm ñëpp, jeexal jataay bi. Xam naa ginnaaw bu soxna Astu waxee, ñu ñaanante, ndax dañoo bëggoon bu ñu sëlmalee takkusaan rek, insha Allahu taala, yëkkati jataay bi. Waaye cant gi moom amut, am na tàmbali waaye amul yemukaay, ndax dafa mel ni bañ ko daan defee Touba sax, nii ñu ñëwee fii dawuñu ko ñëwee. Ah, Defe nañ ko Njaareem, ñëwewuñ nii.
Waaw. Waaw.
Kon yéene lañ ñëwee fii, yéene jooju feeñ na bu wóor a wóor. Kon itam sant nañ leen bu wér a wér a wér. Defe nañ ko Njaareem ñaari yoon. Def nañ ko Touba ay yoon, def nañ ko fu ne, waaye fii ni nit ñi maasee ñëw, xam nañ ne loolu Pastef moo ko def ak yéene ju rafet. Waaye ki tax, waaw, waaye ñi tax ñu ñëw fii itam liggéey nañ ci liggéey dëkk bi, liggéey bu rafet. Soxna Penda Buye mi nga xam ne moo jëkk jóge Goyaar ñëw fii, liggéey fi liggéey bu rafet ba am fi Alaaji Tijaan Gajaga, mu meññ njaboot gi ba sunu bàjjen ñëwaat fi meññ fi seex mii nu fi fekk si. Liggéey nañ fi liggéey bu rafet, ndax liggéey bu rafetu woon dum lii du mën a am. Kon ñoo Yàlla na leen Yàlla fayal ci barkeb alxuraan. Jàpp naa nag alxuraan moo nu booleeg waa Dinguiraye gi ci xisa yu bari boo xam ne yoo xam ne day ëpp suñuy nopp ñu di ko nettali fi mbooloo. Waaye soxna Penda bi mu doonee gone am na ku ko bëggoon a bëgg, jëkk bëgg, ku sant Jeng sax falu woon doon jawriñ yi ngeen jëkk bëggoon na soxna Penda. Loola xese la yoo xam ne mu matul di nettali ci mbooloo, waaye ba mu ko bëggee maam Penda, maam Demba dafa wax ne doom moom borom alxuraan da koy jox. Xaali yuga ca bi mu faloo. Loolu ay xisa la yoo xam ne yaakaar naa mag ñi daan nañ lu ko nettali léeg-léeg, am ci yoo dégg ma ne su ko nettaliwaat lépp ci mbooloo, waaye ba gëm ne woon na alxuraan la bëgg ci doomam ji ba tax mu andi ko fii. Jàpp naa ne njabootu alxuraan ñu ngi ciy meññee ba léegi. Kon Yàlla na loola gën a yaatu ci barkeb alxuraan. Ñoo ngi sant itam tey soññee nun ñii xam ne sunu askan wii alxuraan mooy sunu tiitar, mooy sunu ndam adduna ak àllaaxira. Dañ koo donn, muy sunu deret, ñu war cee dund faatu ci. Nit ki nag la muy war a dund war koo war tey di ci war cee faatu te di ko yaakaar ne ci bu di ca yaakaar ngërëmul Yàlla ëllëg, war na koo gën a fonk, def ko yitte. Gone yi nañ gën a jàng alxuraan, ñi ngi ci woon, waaye nan gën a fonk sunu njaboot gi ci jàngal leen alxuraan ak jàngal leen xam-xami diine yi ak yar leen ci ak li fi maam mi bàyyi woon lépp, luñ ca mën a topp ñu topp ko te Yàlla tax. Loolu gën xam naa benn kàddu bu leen bu ma ne woon danañ ko jot li ci biir wax ji. Amuñu lenn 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 lu gën a rëy alxuraan, te alxuraan yi kenn amul lu ko gën a rëy ci kaw suuf. Yàlla séddale ko muy sunu cër. Goyaar ko ko xam xam fa alxuraan, rawatina kër Demba Fambaru nga xam ne mooy Ablaye Dieng, sëñ Mor Xari, sëñ Ma Malick, seenu njaboot yépp ci alxuraan lañ jàng. Kon seen njaboot yi ak ba muy sët muy sëtaat, bu góor bu jigéen bi, nañu jàpp ne alxuraan mooy sunu wàll, ñu sonn ci na nangu cee sonn, te lu ñu ci defoon rek ñu gën ko caa defaat. Ndax su buñ ci sonnee taraanga adduna jun nit di am danañ ko am, buñ ko fi bàyyee it, ki ko fi bàyyi itam mën naa am. Ah, xaw ma luy xew. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, waaw, kon mu ne saxaan ba. Kon nag nan ko bàyyi xel bu wóor. Li nu mag ñi doon yare ci diine itam, toppante ak rafetal ak sàmm ngor ak diine, ñu jéem caa tënku nekk ca te bañ koo bàyyi. Kon ñoo ngi sant waa Dinguiraye gi itam ñëpp, ndax kër yëpp goo fi dugg gu ne danañ la safoo, yëgoo la ba mel ni kooka nga gane si comme man di doon ci ñoom, muy tàmbale ci sëñ Bass mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, sëriñ Abdou Aziz Sy, sëriñ Abdou Aziz Gadiaga, fekk naa ko fi ci suba, xëy na ginnaaw bi dafa dem ne ay soxla yoo am, waaye sëñ Mor mi ngi fi. Ñoom ñëpp wër nañu leen, waaye kenn ku ci nekk boo yeggee fa moom day mel ni moom nga gane si, te xam nañ ne itam ñoom la ñu gane si. Kon noo ngi leen di sant ñoom ñëpp ñëpp ak seenu njaboot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ko ñu jox soxna Astu.